Asalaamaaleykum, daleen ak jàmm ci Xarala Academy. Mbokk seen Xarala Academy, duñ topp suñu vidéo te dañoo ñëwaat ci lu ama am solo. Mu nekk benn vidéo boo xamante ni dañ ñu ko yàgg demandé ni ñu, par exemple outil yi ngay utiliser, par exemple sa terminal noo ko configurer ak ban façon terminal moom ngay utiliser. Tey dama leen bëgg wan par exemple terminal bii nii, comme ni ngeen ko gisee nii. Gis nga boo defee nii, gis nga ni mu lay proposer ay suggestions ak tamit nu mu affiché, ni mu rafetee, ni mu wutee ak yeneen terminal comme bu mel nii. Bon, attends, bash, voilà, comme ni mu wutee ak terminal bii nii. Donc tey dama leen bëgg wan naka laa def configurer que ak ban terminal moom laay utiliser. Bon, quitté naa bash bi. D'accord, bon, di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi, daal koy partager, bu ko defee ñu bëri mën a jariñu ci vidéo bi. Mën ngeen aussi visiter suñu site xarala.tech pour apprendre ak tamit ñu mentorer la. Ok, donc course outline ou installation, utilisation. Tey si à la fin de la bon vidéo di ngeen comprendre naka ngay installer si Mac OS. Mac OS du ma ko def, Linux bi laay def, mais après dinaa partager lii sous forme d'article. Bon, ma wan leen fu ngeen di fekk article bi. Après di ngeen ko fekk fii si blog bi, blog.xarala.tech. Donc article bi dinañ ko partager fii nii, bu ko defee ngeen mën ko lire. Voilà. Donc sans plus tarder, ñu commencer suñu vidéo. Première chose mooy Z Oh My ZSH mooy lan? ZSH mooy lan? Ok, bon, def benn recherche bu ndaw. Par exemple boo ñëwoon si kii bi, dafa nekk terminal boo xam ne développeur bu bari moom la ñuy utiliser. Voilà, moo nekk nii, Beautiful open source, open source la, te vraiment moo gën a rafet comme éditeur, comme ni nga ko gisee nii. Pour installer ko, wax naa leen li Mac bi naa ko partager, kon Linux bi laay def. Premièrement, li nga soxla pour installer ko ci Linux, man Ubuntu laay utiliser 19.10, voilà. Donc prérequis mooy nga am Git, am ZSH, dinaa leen wax nuñ koy installer, am tamit wget. Bon, souvent d'habitude wget day ñëwaale ak Linux. Bu ñëwul tamit mën nga ko installer sa bopp. Moo nekk nii, da lay permettre nga mën a télécharger téléchargement bu gaaw a gaaw sax. Voilà, gis nga moo nekk nii, ñëwaale na. D'accord, donc am nañ wget, am nañ Git. Git tamit day ñëwaale ak Ubuntu. Boo defee nii Git, gis nga ñëw na. Ok, donc première chose mooy nga installer lii. Léegi lien bi ci article bi da nga koy copier. Par exemple da ngay copier lien bi, nga def nii copier ko, nga daal koy coller sa éditeur. Voilà, donc man duma ko installer waat, mais dama leen di wan rek. Voilà, donc boo defee nii nga daal koy, léegi boo defee nga copier ko nii ci article bi, daal koy coller sa éditeur. Léegi da nga koy installer facilement. Beneen partie bu ama am solo, bon, li mooy première installation Oh My ZSH, donc c'est non, c'est bon. Deuxième chose mooy coloration syntaxique et la suggestion automatique. Loolu tamit c'est important. Par exemple tey gis nga moo defee CD rek, ngay gis mu continuer di ma suggérer fii nii. Voilà, loolu c'est très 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 important. Ça te permet d'aller plus vite, d'aller rapidement. Tey bu ma defoon xarala, gis nga daf may suggérer dossier bu ma mujjee tijji si xarala. Donc moo tax ñaari kii yi ngay installé, ñaari plugin yi nii. Voilà, plugin si ñoo nekk nii, suggestion bi moo nekk nii, syntaxe bi moo nekk nii. Ok, pour nga boo installé ñaari ba pare, léegi da ngay ubbi sa fichier. Voilà, fichier bi fi ngeen koy gis moo nekk fii. Par exemple, attends, ma def benn ls. Peut-être dafa nekk fichier point duñ naan dot file, la, voilà, moo nekk nii suuf, .zsh. Ok, donc pour nga tijji ko, da nga mën éditeur bi laay utiliser nano, bu neex utiliser tamit Vim. Ma wan leen ñaar yëpp. Nano, gis nga fi fichier bi moo nekk nii. Léegi fii ngay changer. Par défaut thème bu fi nekk da nga koy dindi, nga def ko Bira. Bira moom la ñuy utiliser. Donc mën nga ko tamit utiliser ak Vim. Attends, je te montre. Mën nga utiliser ak tamit Vim, moo nekk nii aussi. Nga ñëw fii daal koy changer. Donc yaa xool éditeur bu la gën a yomb nga éditer ko. Deuxième chose bu am solo aussi mooy plugin yi. Plugin yi aussi c'est important. Comme installé nañ plugin yi, mais pour activer ko da ngay ñëwaat fii nii nano. Bon, nano laa pour may utiliser tamit. Ok, donc nga ñëw ba ci suuf, plugin yi si moo nekk nii. Voilà, plugin Git, ZSH Auto Suggestion, Ak tamit syntax highlighting. Ok, donc comprendre ngeen partie boobu noonu. Donc dernière partie bu gën a am solo bi aussi mooy par exemple yenn saa yi éditeur bi day yeex, surtout bu nekkee yenn machines yi nga xam ne amul ay ressources yu gaaw. Léegi code yi moom ngay copier. Léegi da ngay ubbiwaat zsh bi, da nga koy tijjiwaat, nga wàcc ba ci suuf, nga daal koy coller ci suuf. Moo nekk nii, juste pour vous montrer. Voilà, moo nekk nii, fii laa coller. Mën nga ko aussi coller ci suufa souvent. Voilà, yaa xool fu la neex nga koy coller foofu noonu. Donc je pense que comprendre ngeen bu baax auto kii bi nu muy demee, syntax highlighting bi. Beneen bu si gën a am solo, par exemple tey booy liggéey si benn projet boo xamante ni dafa am par exemple Git. Attends, je vous montre. Waaw, da lay wan ban branche nga nekk. Lii dem c'est important parce que bu dee terminal par défaut mënoo gis branche bi tant que defoo git checkout. Voilà. Donc gis nga mun la yaa ngi origine master, mais fii dala koy wan directement, avant tout dala koy wan nii. Donc je pense que comprendre ngeen zsh te pare ngeen pour utiliser ko. Di xaar seen commentaire yi, di leen wax ban terminal ngeen di utiliser ak tamit la moo leen si gën a neex. Merci, ba beneen yoon ci beneen vidéo.